Salaamaaleykum. Sëñ Bass Gosé mii moom la kañ la nar a commencé wax xam-xam? Man fan yii dama xaw a am benn temps, damay jël temps bu bare bare def ko ci moom di seetaan ay vidéo ba mu jeex, waaye damay gis muy nett lay xisa rek, xisa bu jeex mu jàll ci bi des. Ba ma demee mbëkk garab ga, sama bopp mel luy tourné. Ba ma demee ñu tifli ma sama bopp bi, ma jël ak mbuus takk ko ci une semaine sanguwuma. Ba ma demee ca tuur dafay ba paa ba wax nangam ne fii lu fi waaye de sëñ baa ngi lay gis, ma jug ne ko déedéet. Maanaam moom loolu la bëgg a nekk daal, sax dul xikaayaat, sax dul xikaayaat, bu jeex mu jël beneen. Ak téere yi ni mu baree, xanaa sax bu fekkee maîtrise téere yi moom, alxuraan xam nga ci dara, nga jël ko di ci waxtaan, di ci leeral nit ñi. Mais lii moom du xam-xam, wax dëgg Yàlla, net lay xisa dem rek du xam-xam. Te xisa yu baree bari yi muy net li xisas muxtaraa la wa mufabraka, maanaam yu créer boppam la, yoo xam ne daal sa waay boo ko déggee xam ne lii moom moo ko sos. Te la ca doy waar mooy la muy net li, doo dégg mukk mu net li xisay boppam yi mu defal boppam. Te def na fi yu garaaw yoo xam ne nit ñi xam nañ ko, waaye du ko mos a net li. Sëñ bi laaw léegi sallam naa jadalam. Léegi buñ d'accord ne bëgg nga garab ga sa bopp bi tourné, léegi après lan la ñuy jëriñ? Ban ibra lañ ci mën a amee? Buñ d'accord ne dem nga ci benn sëriñ mu tifli la sa bopp bi, nga jël ak mbuus takk ko ci 3 fan sa nguur wala une semaine, léegi d'accord nañ, wax nga dëgg, léegi lan la ñuy jëriñ? Lan la mën a jëriñ ci diine ji? Ak loolu nga doon def, ndax tarixa bi nga nekk moo la ko imposé woon? Yaakaaruma ne da nga dem ci benn tarixa fekk borom tarixa di bind naan buñ la tiflilee sa bopp bi takk ci ak mbuus une semaine doo sangu. Amul. Maanaam def sa yëfi dofi bopp ba dem ba génnaate ñëw taxaw di nett li ba ma nekkee ci daanaa def nangam. Man ci tarixa laa nekk, defu ko. Keneen ci tarixa la nekk, defu ko. Sa yëfi dofi bopp yooyu nga doon def ba nga génn ca dem ci yeneen, léegi nga net lan daanaa def li. Léegi ba nga ko daan def, kan moo la ko daan def loolu? Ak ndax dafa bokk ci sa tarixa ba nga nekkoon faaw da ngay def yooyu? Maanaam nañ kii daal, nañ bàyyi yii dem wax xam-xam. Bu fekkee dem nañ ba xamuñu lu ñu wax nag, amuñu xam-xam, ñu noppi. Mais bu dee lépp, am na ay léppkat yu fi nekk. Bu dee maye, am na ay mayekat yu fi nekk. Léegi maye sax nag xam naa soriwul moom, waaye lépp am na fi. Kon lii suñ góose mii di def, wax leen ko ne ko du xam-xam. Wax leen ko ne ko bu waxee, bu fekkee amatul lu mu wax, mu noppi. Waaw, mais nekk net léegi sa yoo xam ne moom saa moom jëmul kër wala jëmul kër, jëmul kër. Te man bi ma ko dalee topp nag mi commencé yàgg, waaye lii rek laa gis muy wax. Dégg moom mu wax benn aaya firi ko wala benn xadis pare, gars yi naan dafa am xam-xam daal. Barakallahu fiik.
Abonné leen si, ngeen topp ko, ngeen abonné ci moom. Dee leen dem ci compte am di republier vidéo yi, maanaam di ko aimer, di ko partager seen mbokk yi pour ñi mën a suivre vidéo yi nga xam ne nii moom mi ngi koy record di ko dugal. Gars yi, bu ngeen duggee ci biir compte am bi, bio bi mi ngi foofu noonu, da ngeen di cliquer, ngeen dem YouTube direct, ngeen def seen i commentaire. Yéen ñu abonné wul ci compte bi, abonné leen.